Arrestation de Cheikh professeur Cheikh Oumar Diagne, léegi lañ ko yëg. May wax ni par rapport ak peut-être xaw ma raison arrestation bi, mais man aussi ils m'ont convoqué quoi. Man damay dem nii, man damay dem wuyu ci leen quoi. Man donc man li may wax rek mooy pour ngeen comprendre ni arrêté nañ Cheikh Oumar Diagne, man tamit dañ may arrêté. Te arrestation yi li ko waral du dara lu dul parce que en réalité la question que je pose mooy: où sont les leaders? Leader mooy maanaam Ousmane Sonko, li muy représenté, engagement bi muy jël ak ñi mu àndal, kan lay àndal ku jël kan moo mel ni moom quoi. Su fekkee ni moom par exemple instant yi il n'est pas disponible wala dafa nekk ci ay jafe-jafe wala am na problème te di ci hôpital bi, kan muy jël engagement yi ci ñi mu àndaloon quoi, ñi mu àndal, ñi nga xam ne ñoom la taamu def leen député, réglé leen immunité parlementaire, ñu nekk ay député, am accès yu bari, à part Guy Marius Sagna bi taxaw si mbedd bi, kan la ci Ousmane Sonko jox cëru ndombal tànk ci doole Pastef nga mën a taxaw engagé wu quoi, taxaw jël discours woote? Bi ñu arrêté, bi ñu li xew, bi mu xewee ñëpp gis ko, Ousmane Sonko tëdd ci hôpital bi, lan moo tax ba man gisuma mais ay leader Yewwi Askan déclaré boo xamante ni mercredi bi au moins ngeen dajale nit ñi ak APS pour trois exigences quoi: ñu bàyyi di barricade buntu kër Ousmane Sonko, ñu libéré détenu politique yi, dañu jox Ousmane Sonko passeport mu dem faju ci. Au moins loolu xanaa ñi muy àndal guddeeg bëccëg ñu tudd nekk ci Yewwi Askan Wi, du ma fi lim tur, booy lim du jeex, ay ñoom Ahmed Aïdara, ay ñoom xam nga, c'est-à-dire ñoom ñëpp quoi, ñu toog, ñoom ay Khalifa Sall, ay Maman Aïda Mbodj, xam nga, ay ñoom Déthié Fall, ñoom ñëpp, lu tax ñoom mënuñu toog ñoom ñëpp comme dañu woon Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko dafa àndoon ak ñoom pour daf leen di soxla pour combat bi, c'est le moment pour ñu taxaw au moins ñu def lu légal, ñu def loo xam dafay légal quoi. Du ñu def, doo leen jël sax risque wax loo xam peut-être yoon da leen si topp, mais ngeen def déclaration, dugal ko ci yoon, woote ak APS encore beneen woote comme bi ngeen woote woon bi keroog fi Ousmane Sonko nekkee pour Ousmane Sonko, exigence yi pour Ousmane Sonko. C'est-à-dire dañuy dégg naa ana xale yi, na xale yi bu leen taxaw. Kan mooy xale yi? Xale yi leader lañ soxla kuy taxaw wax. Ousmane Sonko il vous a tout donné ba tëdd na si hôpital bi. Ñun ñi nga xam ñoo fi taxaw au moins di wax yenn wax yi sax, gis ngeen Cheikh Omar Diagne dem, man maa ngi nii dem di wuyu ci dégg. Ñun ñëpp dañuy arrêté quoi. Bu ñu arrêté après yéen ñi nga xam ne yéen ay politiciens yi nekk ci, yéen ay bénéficié ci privilège yi. En réalité ñun Sénégal nag la ñuy xeex, utuñ ci dara, xëccoowuñu poste, xëccoowuñu dara. Yéen ñi nga xam ne chaque fois yéen ay toog ci présidium yi, mais yéen qu'est-ce que vous allez faire pour Ousmane Sonko bi nga xamante ni ñëpp xam nañu anti système la, bëgg ànd ak yéen ne pour juste rek pour dimbali Sénégal, mu jaral ko mu wàccee boppam, bàyyi fekk si leen pour ngeen taxaw jàkkaarloog Macky Sall? Lan ngeen di def moom laa à chaque fois? Léegi Ousmane Sonko fi ne nii, bu Yàlla tere maa day taal, Yàlla bu mu am, bu fekkoon dafa génn àdduna, nan lay demee? Lan moo tax yéen leader Yewwi Askan Wi mënu leen jël ay position, ngeen taxaw woote conférence de presse, jël ay décision quoi, jël engagement bi Ousmane Sonko jël? Naka la réew 20 millions de Sénégalais, parce que léegi romb nañ 17 millions, 17 millions, 20 millions de Sénégalais, amu ci kenn ku mel ni Ousmane Sonko. Lu tax à chaque fois Karim Xrum Xax la ñuy arrêté, Cheikh Oumar Diagne la ñuy arrêté, parce que moom mooy wax li ñu war a wax? Parce que lu tax Guy Marius Sagna? Te Guy Marius Sagna li ko may chance mooy immunité député la léegi quoi, day takk écharpe député. Moom peut-être moom am na si point boo xam ñun amuñu ko, am na si doole boo xam ñun amuñu ko. Léegi ñun est-ce que ñun à chaque fois dañu war di chaque jour di expliquer xale yi ngeen wax nañ gën, nañ gën, mais xale yi dañ yéen li ngeen bëgg la xale yi bëgg, dañ bëggal Sénégal lu baax, mais ñoom dañoo am yaay, am jabar, am i doom. Fii ñëpp ay am pression familiale, ñëpp koy am, ñun ñëpp am jabar, am i doom. Mais lan moo tax ngeen bëgg taxaw croiser les bras di seetaan quoi? Ma ne bu leen si ma ne xam nga lan la message bi, xam nga lan la mooy lan la. Ah, Ousmane Sonko du ñu gën a gore, du làmmiñ kese. Xale yi génn leen, xale yi yéen la ñuy déglu. Loo gis dama ko wax chaque fois, xale yi yéen la ñuy déglu. Il faut ngeen comprendre, da ngeen war a jug ngeen dem. Man waxuma ngeen def ay manifestation di fitnaal de, mais def leen déclaration, ngeen def déclaration, ngeen dem ci biir weeru koor mën nañ ci manifester, ngeen dem def déclaration ak bes boo leen wootee xale yëpp wuy si leen, ngeen def déclaration wan àdduna bi yëpp ni Sénégal dañoo bëgg ñetti exigence yi nii. Lii la ñuy exiger, li ñuy exiger mooy pour ñu bàyyi barricade, libérer kër Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko, libérer professeur kii nu mu tudd, détenu politique yi, ba pare jox président Ousmane Sonko passeport am mu dem faju ci. Lii ñu nekk, gis nga yoon, dañ naan yoon, mais gis nga yoon ak njub ak jubal daa nekk si yoon. Macky Sall moo koy njëkk a def, moom moo nekk si kanam, ñun ñëpp ñu topp ci moom. Su jalgatee yoon, ñun mënuñu nekk si yoon bu dee yoon am na fi, parce que ki nekk ci kanam bu jalgatee yoon, imam bi su jalgatee, imam su juumee, julli bi ñëpp ay juum. Léegi nag fii Sénégal ñun ñëpp ko bokk, kenn bëggul Sénégal tàkk. Li fi xew yëpp yi ñuy saccagé nii neexul kenn. Ku yaakaar ne lii neex na nit da ngay nax sa bopp. Mais dama ni bët bu rusulee day toj, bët bu rusulee day toj. Il faut ñoom ñu xam ni ñun duñu taxaw, kenn duñu dëkkati, duñ ko nangu, te lépp lu ñu mën dinañ ko def pour Sénégalais yi conscient. Devoir si ñun, devoir si ñun, te ñun ñoo engagé wu nag. Bu ñu nee bay jàpp ay Cheikh Oumar Diagne, di jàpp man mii, dañ di ma jàpp man, di jàpp gars yi, parce que en réalité jëlu leen seen engagement. Xool leen Pastef, def nañ conférence de presse ba pare, kenn ci ñoom jëlu ci engagement wax baat bu tax yoon mën koo topp. Ak fi ni ñuy jalgatee Ousmane Sonko, ni ñuy jalgatee ay droit wu président Ousmane Sonko, ak ni ñu tooñee, ñu fekk nit ci otoom jël ko, ban yoon.
Toog seen kër yi, croiser les bras. Kenn mënu ci woote sax manifestation pacifique. Manifestation pacifique mënu leen ko. Loolu c'est malheureux. Un message aussi que je lance Dame Mbodj, di ko wax man maa ngi dem, Cheikh Omar Diagne dem na, man maa ngi dem. Mais Dame Mbodj aussi dama koy wax, peut-être fekkee arrêté wuñ ko, moom na fexe ñu arrêté ko, parce que bu ñu ko arrêté dina dimbali, loolu dina dimbali détenu politique yi. Dame Mbodj, cër bi mu am, jàmbaar la, mi ngi xeex, mais cër bi mu am moom, man dama bëgg li nga xam moom lañu arrêté Cheikh Omar Diagne, arrêté ma ko man. Ñoom ñu wax les mêmes propos, ñoom ñu arrêté leen. Syndicalistes yëpp jàpp ci, xale yëpp génn ci mbedd bi, parce que bu ci syndicalistes yi jàppee, xale yi génn. Il faut ñëpp fekk suñu ci xeex bi. Da ngeen bàyyi waxi sëriñ si, ndax sëriñ boo xam ne mënul taxaw wax carrément ne Macky Sall ko criminaliser góor jigéen ak yonent bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla ni mu bañee góor jigéen, sëriñ boobu du ma wax Macky Sall bàyyil tooñ. Tooñ bi nag dafa metti, dafa yàgg, dafa yàgg. Macky Sall tooñam yi dafa yàgg. Man arrestation yi mënu ma def dara, parce que damay gis ay jeunes yoo xam defuñu dara, ñu tëj leen ay 6 mois, un an ci kaso bi, defuñu dara. Ay page TikTok lañ tijji, ay wax ñu ne jàpp leen, jiñ leen loo xam tëj leen ci kaso bi. Ñu bari yéen xamu leen sax li xew. Mooy boo duggee kaso nga gis ay jeunes yu baree bari ñi ci kaso bi. Ay tooñ yu méttee métti la Macky Sall nekk di tooñ. Pouvoir bi dañuy tooñ, tooñ yu métti nag. May wax, maa ngi nii di dem nag di wuy ji sama ginnaaw. Maa ngi wax Sénégal yëpp, jug leen ngeen taxaw, ngeen def ay déclaration pacifique sax laay wax, mais au moins def leen ay manifestation pacifique. Même su fekkee waxuñu leen ñu jàpp leen, waxuñu leen ngeen yàq dara, mais teg leen ko ci siraatal mustaqim. Bu leen tooñ kenn, bu leen saaga kenn, mais génn leen, bu leen toog seen kër yi di seetaan Macky Sall, parce que yoonu Sénégal moom mayee ngeen manifester, yoonu Sénégal moom mayee àq ak yelleef, da ngeen am àq ak yelleef doomu aadama. Macky Sall mi ngi koy jalgati. Jug leen pacifiquement, maa ko wax. Bu leen taal, bu leen yàq dara, mais ngeen def ay autorisation, def ay déclaration yoo xam ni woote leen ak APS, na fa 1 million de personnes taxaw, na fa 1 million de personnes taxaw, na ñëpp di génn tout le temps. Bu leen bàyyi di xaar Ousmane Sonko kese mu tëdd si hôpital bi ngeen koy seetaan. Def leen dara quoi, def leen dara. Man maa ko wax, ma waxaat leen ko, def leen dara. Ñun li ñu mën ñu ngi ko doon def. Dañu doon woote réunion, waa DIC ñëw nañ ne dañ may naa leen wuy ji, dañ may yóbbu. Man de maa ngi doon de réunion ak nitu dëkk yi malheureusement.